C'est le bon sécurité est une agence qui s'active dans le domaine de la sécurité, garde rapprochée, sécurité maison, résidence, quartier, sécurité événementielle, etc. Notre credo, travail, efficacité.
God loves a trier.
C'est le bon sécurité di ab agence buy yëngu ci wàllu kaaraange, muy sa kër, muy garde rapprochée. Da nga bëgg sa quartier ñu daal di koy aar ñàkkal lool ba kenn du fa mën a dugg ci jàmm ak salaam, ngay dox heure bu mu la neexee. Da nga am si événement bëgg mu jaar yoon, fépp foo munti nekk ci Sénégal, C'est le bon sécurité def la ciy gunge. Woo leen ci numéro téléphone bii: 77 213 84 60 wala 70 510 08 64. Suñu siège mi ngi fii ci Kër Massar, cité Apix. C'est le bon sécurité, seen jàmm mooy suñu yitte.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xaritu téléspectateurs yu internet yi, ñu leen nuyu di leen ziar bu baax a baax. Ànd bi saa su nekk ak suñu programme dalati na jàmm nag si biir C'est le bon TV, comme saa su nekk ko am la mbokk téléspectateurs yi benn ay bés bu nekk si waxtu wi seen émission li nga xam nekk moo di jàngat li. Xam ne jàngat li saa su nekk di si ànd ki nga xam nekk moo di Kona. Kona, ñu lay nuyu di la ziar, bàyyi nga daal di nuyu internet yi li nga xam nekk moo di C'est le bon TV.
Merci mon frère Fallou, borom C'est le bon TV, borom 5 TV. Di nuyu internaute C'est le bon TV yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, national, international. Di wax rek ku am 2000 yoo maya mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV. Dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet abonnement, commentaire, partagé. Kon Fallou, maa ngi lay déglu ci njàngat li.
Alors jàngat li, comme ça su nekk mbokk yi xam téléspectateurs yu internet yi, dañuy daal ñëw si wàllum actualité bi suñu gën a yaatoo nag. Xam ne actualité bi bokk na si mbiru li nga xam nekk moo di Ousmane Sonko ak manifestation yi nga xam itam boobu ba tey mi ngi jur li nga xam nekk moo di peut-être ay jéey fii Sénégal ni c'est-à-dire suñu gën a yaatoo, waaye itam procès ak Mame Mbaye Niang. Actualité bi itam bokk na si mbiru li nga xam nekk moo di làmb ji, parce que xaw naa yëngu tuuti diggante li nga xam nekk moo di attaque ak contre attaque diggante Kona ak li nga xam nekk mooy yeneen lutteurs yi, waaye ni c'est-à-dire suñu gën a yaatoo exactement. Alors dañuy remercier bu baax aussi suñu ay partenaire, bokk na si Serigne Sam alias Dios, moom ñu koy remercier bu baax a baax a baax. Man na fa nga xam ne itam mooy zone Sococim, te ku wax Sococim nag wax li nga xam nekk moo di ay ciment. Donc numéro mi ngi noonu suuf nag, za di leen ko daal di affiché, dem leen ngeen daal di koy fekki, mu daal di leen jox li nga xam nekk moo di ay ciment yu mucc ay, waaye itam yu mën a daal di téye kër, ndaxte li nga xam nekk moo di Sococim nag kenn dootul naatable li nga xam nekk moo di expertise am ak expérience am si mbiru li nga xam nekk mooy wàllum ciment fii si Afrique wëngal képp. Donc mi ngi noonu, dem leen fekk jokko, mu daal leen jox ciment yu gën te itam yu mën a téye seen ay fondement. Donc mi ngi noonu. Mais tout d'abord da nga koy daal di commencer ak li nga xam nekk moo di la présence des nervis yi nga xam tam ñu ngi koy commencé gis. Sonko waxoon na ni Marième Faye Sall, Macky Sall ak Amadou Sall ñu ngi dem di recruter li nga xam nekk moo di ay nervis par rapport ak su xew-xew yi daal di xewee exactement. Ñu ci tudd li nga xam nekk moo di mbër yi. Kona, en tant que lutteur, loolu dafay nekk lu ñu confirmé wala ou pas?
Waaw, lu may confirmer la, ndax Ousmane Sonko mu sell mi du wax waxam lu ci ëpp waxam bu waxee rek jalu muus la. Ndax ci élection yi waxoon na ba élection législative yi jeexee, waxoon na Macky Sall nee na Antoine Diome lijjantil ma, fexeel menacé, dajaleel ciel et terre, fexeel ma am 42 députés. Wax na ko même pas 24 heures, la même chose moo am. Mimi Touré génn nañ, ñun gagné nañ, am nañ 82 députés. Donc Ousmane Sonko aussi bi mu waxee waxu nervi yi, man am naa lu ma leer naññ que ni ñoom ñu ngi recruter ay nervi yi. Am naa lu ma leer naññ que ni ñu ngi dugg ci banlieue bi particulièrement, di ger ay leader d'opinion yuy woowee ay mbër, di leen ger, te loolu moom kenn mënu ko weddi. Man j'ai des preuves, man xam naa ñoo xam ne ay iPhone 14, ay iPhone 14 lañ yëkkati di leen ko jox. Ay sa bandi salte yoo xam ne dañu taxaw avoué ni ñoom ay bandi lañ. Am nañ koo xamante ni sax xoola Grand Yoff la dëkk, taxaw na ñu defal moom déclaration, mu ne moom bandi la, agresseur la, kenn mësu ko tuumaal, lépp lu mu dugg kaso rek moom moo ko def boppam. Tey suñu gisee tey ñu naan régime bi tey ñu ngi lëkkaloo ak ñooñu di leen jox ay iPhone 14 pour ñu noot seen askan. Loolu c'est à dénoncer. Donc ñuy rafetlu bépp mbër bu am taxawaay boobu, ku mel ni Guy gi, ku mel ni Ñaabu Ndaw, Mathieu Pereira, ah mën Boy Niang numéro 2 bu écurie Guédiawaye, ak mbër yi taxaw yëpp, ak sapeur ak Mbay Jaw, mbër yi taxaw ak Naaru Sokaas, mais Modou Lo, mbër yi taxaw yëpp daal def prise ak Gris Bordeaux, Gris 2 taxaw def prise de conscience. Moo tax bu may wax bu ñu xas mbër yëpp. Wallaahi mbër yi ñi ci ëpp, ñi ci ak gor, ñi ciy gor ñoo ëpp. Ñi ci bëgg seen réew ñoo ëpp. Ñi ci nekk ay patriotes ñoo ëpp. Mais nag des fois benn guro bu sànqar ci biir pañe guro mën na jàq guro gi yëpp. Mais tey damay def chapeau di wax prise de conscience bi nga xamante ni ndaw ñi jël nañ ko, particulièrement mbër yi. Nga xamante tey seetluwuñu woon ci ñoom lu dul seen intérêt bopp. Mais tey ñu ngi jël position ak Modou Mbaye.
Modou Mbaye si làmb la bokk. Tey boo ko dégloo nga dégg discours am, xam nga ni lu dul dëgg rek du dëgg. Te ñun li ñuy xeex, ñu ngi koy xeex depuis 2017. Xam nañ ni tôt ou tard nit ñi dañuy fekk si. Parce que ñun xeexaluñ Ousmane Sonko, xeexaluñ ma Samba, xeexaluñ ma Demba. Sénégal la ñuy xeexal, te Sénégal bi ñuy xeexal dañ ciy dem jusqu'au bout, te incha Allahu rabbi ñoom ñooy wëlbatiku rek fekk si ñu, waaye ñun duñ mës a dellu ginnaaw ci li ñuy xeex.
Alors doo mës a dellu ginnaaw. Man ni kon booba tey yaa ngi jot li nga xam ne moo di ay critiques venant de partout. Bokk na si Jamaïcain bi nga xam ne tam def na benn vidéo de la si daal li nga xam ne moo di songu par rapport si diggante yow ak Siteu. Dañuy dem si tànn vidéo bi, daal ñëwaat si plateau bi ni xiis lay doon, daal di koy commenter.
Xam ne xale la Kona, xale bu ndaw nga. Say morom ñoo ne ci làmb ji di góorgóorlu. Siteu mi ngay attaqué barki démb jàmm gën def na loo xam ne ci réew mi du fay. Bi muy ñëw ci écurie bi yaa ko ëpp doole, sut ko mag ko, mu ñëw nekk xale bu ndaw, gëm boppam, liggéey, nekk ci làmb ji di ko ñafe, di góorgóorlu. Barki démb nit ku mu doon àndal Fodé, Yàlla moom ko Siteu tabaxal ko kër, àdduna bi yëpp di ko seetaan.
C'est clair.
Siteu wax waxam bu rafet, nga génn jël photom critique ko sa WhatsApp di ko attaqué. Te yow kii nga doon àndal guddeeg bëccëg, nga ne da ngaa dëggu, da ngay xeexal réew mi. Fii la ànd ak yow, ñu téye ko mu nekk prison 2 ans, musoo ko seeti, musoo teg tànkam seen kër.
Te ñoo daan ànd.
Tuddee woon boppam, tuddee woon la boppam. Li ma lay wax, boo ko weddee ma génn wax la turu kan la. Bàyyi leen di génn di nax askan wi. Réew mi nag ñu war a noppi ñooy wax.
Ouais.
Kona amul benn influence pour war a mën a nekk fii di tël-tëli di xas nit ñi. Na arrêté, il faut arrêter Kona. Nit nag ku xamul buur saa dee na, ñu wax la buur saay na.
D'accord.
Na.
Alors chers téléspectateurs, donc retour sur ce plateau, ñoo ko daal di seetaanandoo vidéo bi nu mel. Jamaïcain nekkoon promoteur daal di songu ki nga xam ne moo di Kona. Alors Kona, ba nga doon dugg si lii, waroon nga si xaar peut-être conséquences yi di ñëw de plus en plus par rapport ak song bi nga xam tam ñu la koy daal di def, par rapport ak posture yi nga xam ne itam soo nga daal di nekkee par rapport di daal di défendre, waaye itam daal di fi teewal li nga xam ne mooy sa askan exactement. Alors tout d'abord, ban commentaire nay def par rapport ak vidéo bu Jamaïcain bi?
Fallou, man lii moo gën a ndaw ci li may xaar. Ay toog di ma sosal, di ma fenal, di ma jaxaseeg àddina moo gën a néew ci li may xaar ci combat bi ma nekk. Jamaïcain day sonal boppam mook ñi mel ni moom. Barki Dembo Ndiaye mobile la woon, génn attaqué ma, tuumaal ma, ne man damaa saaga kilifa diine yi, jàllul. Ja nit yi may gën bëgg tey lañ ma gën a bëgg. Taalibe yi tey lañ ma gën a jox bopp. Nit yi tey lañ ma gën a wóolu, gën ma yaakaar, gën ma bëgg ci li may xeex. Sa keroog rek fii benn taalibe Baye Niass moo fi toog rafetlu suñu liggéey, te pourtant mu ngi may tuumaal moom mobile, waaye gis na ni sénégalais yi ñu ngi may gën a bëgg. Kii di Jamaïcain aussi, xamuma si ndey, xamuma si baay, mais chaque jour mu ngi salteel suma der. Mais nag loolu garaawul. Maanaam ñun suñu bakkan yi moo gën a tuuti ci combat bi ci liñ joxe. Mooy li Imaam Alioune Badara Ndao daan wax rek, moom laay wax. Tey dee moo gën a tuuti ci li ñuy xaar ñun. Maanaam ñun soxla sa suñu der yi bokk. Xoolal, dañ ko bàyyi jaam ñi quoi, parce que ñun mënuñ taxaw jël position ba pare bañ ko ñu critiquer. Mais nag nit boo koy critiquer, bàyyi mbenn, da nga koy critiquer ci dëgg. Maanaam da ngay ñëw ci Kona li muy wax nga teggi ko, ne Kona li muy wax du dëgg, lii mooy dëgg. Mais yàq der du yëfu góor, yàq der du yëfu, maanaam yàq der du yëfu jigéen ñi sax bàyyi nañ ko. Mooy toog di wax loo xam ne yow leer na ne da ngay fen ngir salteel deru nit.
Est-ce que ne ko da ngaa laal nitam muy Siteu?
Non, man Siteu maa gën a bokk ak moom. Jamaïcain si bokk sequt ak Siteu dara, man ak Siteu ñoo bokk écrit. Siteu man ak moom ay, maanaam moom mënul dugg sama diggante ak Siteu. Mënu ko.
Loolu la essayé jéem.
Dafa mën a fen. Non, moom dafa am combat bëgg a jaar ci Siteu. Tey Siteu man ak moom jotewuñ dara. Dafa génn wax ci penc mi, ma génn tontu ko ne ko du nii nga war a waxee. Te moom xam na ni dafa juum, ndax ci biir bi muy jox yaayu Fodé kër gi rek, am na benn journaliste wala benn animateur làmb bu ko laaj ne ko la nga waxoon ci affaire ci xeex beeg yooyu nangam na, mu ne ko loolu lu ñuy wax fii. Ne ko loolu du ma ko waxaat ndax loolu indi wuñu fi. Kon moom xam na ni erreur de communication la defoon. Ñun ñu ko bëgg génn nañ ne ko gaynde génnal ci yi nga nekk. Munoo tee sénégalais yi génn manifester seeni colère, munoo tee sénégalais yi génn wax seen naqar. La preuve, barki démb jàmm gën taal nañ ko ba mu tàkk, génnul. Kon moom xam na ni dafa def erreur de communication. Kon képp ku ko bëgg da nga ko waroon wax génnal ci li nga ne. Comme ni Max Mbargane def. Max Mbargane Jamaïcain, Max Mbargane gënu ko bëgg, gënu ko bëgg Max, gënu ko bëgg Siteu. Mais pourtant Max Mbargane bi Siteu waxee loolu dafa génn corriger ko ne loolam yoonam nekkul si loolu, waru ko wax. Comme man ni ma ko defee, parce que nit loolu la ñuy jëriñ. Bu fekkee ay mbiru boppam la, suñu yoon nekku si. Mais bu duggee wax loo xam ne ci penc bi daf ñoo engagé. Man damaa bokk ci ndaw yi xeex. Damaa gëm ni man injustice bi am, damaa gëm ni ni ñuy salfaañee les droits humains, damaa gëm ni ni ñuy lekkee alalu askan bi, damaa gëm ni ni sénégalais yi di feebaree amuñ lu ñu fajoo bay génn ci télé yi di ket di ñaanaatu, kenn amatul dignité. Damaa gëm ni nguur gi moo ñu ko teg te dañ ko war a xeex.
Kon keneen bu gëmul loolu damay génn ne ko ñun loolu lii la ñu gëm. Kon ban problème laa am ak Siteu? Amuma ak moom problème, dañu am benn divergence ci ay gis-gis. Mais teewul bokk wuute gis-gis bu mu tax ñu foog ne dañoo bañante. Sama diggante ak Siteu kenn xaju ci. Maag moom ñoo bokk écrit, bokk jàmm gën, séq lu ñu séq. Kon Jamaïcain bu bëggee jaxase na wuti feneen fu mu jaxase. Kenn du ma dégg ma yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci Siteu, kenn du ko dégg, ndax man gor laa. Mais nag li ñu boole woon mooy li mu génn ci penc mi wax, ñu génn corriger ko. Nit ñi enflammé samay wax, traduire samay wax, daal di koy salfaañe. Mais moom il est conscient, xam na man maay kan. Moom xam na Kona dëggu bi nekk si man. Tag du da ngay toog di ko seede. Bi ñu jàppante ak ñoom Gris Bordeaux, dafa toog Bantamba ne leen Kona xam naa ko, nit ku dëgg la, te li muy xeex mooy dëgg. Kon Siteu xam na man maay kan, man xam naa moom mooy kan. Kon Jamaïcain su dee dafa seytaane wala mu naafiq wala mu am mission, na ñëw ñu jàkkaarloo ci ay idée.
Alors.
Moo gën muy yàq sama der, parce que xuloo mbalit la. Gis nga Fallou, ku mu neex xas ku la neex. Fallou, xanaa xamoo xas nit moo gën a yomb. Loolu du maanaam du ndam nga toog ci télé di jéem a jaxase nit ak nit ngir lan? Ngir da ngaa am combat personnel bi ngay xeex. Man bu ma ko déranger, na ñëw ñu def débat d'idées. Mos nañ jàkkaarloo man ak moom débat, dama ko saccagé parce que il n'a pas des arguments.
Alors.
Day dénigrer nit la am. Léegi nag ma ñëw ci dafa def ñaari infraction moom Jamaïcain, bëgguma ñu tardé ci tey laa koy mujjee tontu.
Waaw, Si benn bi lay ñëw exactement, parce que dafa ne sa xarit benn bakkan ngeen ànd mu daal dugg kaso, taxaw woo ko, demoo fa, xamoo si lu mu nekk exactement. Loolu bëggul tudd turam, peut-être suñu mënee xam tur bi.
Dëgg la Fallou, tey laay mujjee tontu Jamaïcain, ndax du nitu dara. Te sama personnalité aussi mayu ma may wax ak fenkat, may wax ak naafiq koo xam ne day toog di wax moom mu leer ko ne xam nga mu ngi toog di wax si tàngi këram xam ne kii day fen. Te man jomb naa loolu, maanaam may défendre nit, moom mu toog xam ne man maa ngi koy défendre waaye damay fen. Parce que nee na man Siteu maa ko jiitu si làmb. Nee na Siteu man dafa ñëw écurie Lamsar fekk ma fa, day fen. Man 2009 laa commencé bëre mbapat, 2009. Fekk na Siteu di bëre combat Siteu ak Mbay 20 ans. La Mbay 20 ans la xaw ma l'an 2000, Mbay 20 ans. Mu ngi ma fekk ñoojoor saalu ñoom Abdou Thiaré ak Pocho, fa laa seetaanee combat bi. Boobu maa ngi ci àll bi di jàng bëre. Te boobu sax nekkaguma écurie Lamsar, maa ngi écurie Pikine mbooloo kii safula écurie Boy Niang. Man écurie Boy Niang laa njëkk a takkee ngemb. Déggool moo ma njëkk a takkal ngemb moom Boy Niang. Man nekk naa écurie Boy Niang depuis, xam nga ban année laa ñëw di écurie Lamsar? Fin 2011, fin 2010 du moins. Fekk na Siteu bëri na arène. Deuxième combat am Siteu, deuxième combat am moom ak Eumeu Sène, bébé Eumeu Sène. Boobu man Cek Junior laa àndal. Cek Junior mu ngi écurie Boy Niang. Boobu Cek Junior laa àndal ñëw ci làmb ji.
Comme si tënk daal yaa jiitu Siteu si làmb.
Non, maanaam dafa ne man Siteu man maa ko mag. Siteu fekk na ma écurie Lamsar, ma am doole am lépp, mu ñëw fekk ma fa roppi ma ba nekk champion, ma nekkuma champion. Ma ne ko day fen nag. Man de un Siteu bi muy bëre bëreewu ma. Boobu man nawetaan laa doon football.
Bëreewu.
Man sama yaay dama mus a bëgg a bëre, mais sama yaay musul woon bëgg ma bëre parce que dama doon jàng école, amoon benn niveau intellectuel. Sama yaay am na ñaari mbër, am na ñaari doom yuy bëre, Pape Diop Junior ak capitaine PK. Léegi sama yaay nag bëggul woon man ma nekk bëre. Léegi man tamit bëggoon naa ko tamit, mais comme sama yaay dafa bëggoon ma jàng, man dama doon gën a focaliser wu si jàng. Poocoo ngi ni du ma bàyyi fen. Man Pikine ASC Guelwaar laa fubalee cadet. 2006 2005 maa ngi fubal cadet. Ba 2009 maa ngi fubal cadet man. Ba ma jugee cadet laa ñëw fubal ASC Booloo jàmm gën di fa fubal cadet. Boobu si taa ngi bëre mbapat, boobu xaajaguma sax bëre. Xoolal, dama daan taakale nit sax mu ne ma demal bëre ji, may xeex ak moom. Barke Serigne Touba, waa Lamsaar ñu ngi may dégg.
Donc bëri bi dalaa dab.
Parce que bëre bi non, dama nekkoon xale di bëre, mais sama yaay bëgg ko. Léegi ma nekk si làmb, bu ñu ma waxee demal bëre sax, dama bu ma waxee mbër nga du may taakale nit sax mu ne ma demal bëre ji, may xeex ak moom.
Bëgg ko woon.
Ngir bañ a sama yaay li may tere ma bañ kaa def. Mais nag nul n'est le maître de son destin.
Effectivement.
Tey man Boy Niang ak Père Dégol moo ma dugal si làmb ak sama grand frère bi doon ànd ak Boy Niang muy Pape Diop Junior. Ñu naan ko yoo.
Comme ba nga doon dugg fekk nga Siteu commencé ba pare.
Déggoo lu ma la wax, man ak Siteu dañoo fekkante wu sax écurie Lamsar.
Ñu koy dégg bu baax, ñu koy dégg bu baax.
Ku mën a fen la, maanaam Siteu xam na ni day fen, Max Mbargane xam na ni Jamaïcain day fen, képp ku nekk écurie Lamsar, Baye Ndiaye mi nekk Italie France xam na ni ma Jamaïcain day fen. Léegi lan mooy ndeyu yow ngay kilifa nga toog si télé di fen, ñëpp xam ne da ngay fen pour yàq deru Kona. Man ba ma juddoo yàggul, ñi ma jur ak ñi ma yar ak ñi ma fi ñu ngi dund ñëpp. Kon bu bëggee wax histoire bu négatif sama jikko, sama dëmm, sama jëmm, bëgg ko gëmloo nit ñi, mais da nga naan kii ban problème la am ak ñun.
Ok.
Léegi kon fi may daanelee, man premier combat Siteu mu ma fekk ñoojoor que ñoom Abdou Thiaré.
Ok.
Boobu man dama daan def su ma amee vacance rek damay jël sama saak dugg àll bi, Max Mbargane mu ngi may dégg. Di jàng bëre. Jonwaar bi may finaalu ak Grand Mbagnick mii tey Kalmu Ndour, man ak moom ñoo finaalu Jonwaar dëkk ñoom Siteu. Loolu c'était en 2008 2009. Boobu Siteu ngi bëre arène. Man sama tur moo rëy, mais man ba ma juddoo yàggul, mais du ma toog fii di wax samay at. Sama grand frère moom yoo ñoo daan ànd, moom Massek Ndong ñoom Siteu ñoo daan contactandoo di defandoo lépp. Tey man moom ñoom Boy Niang ak Cek Junior, man sama muy juddoo yàggul, mais tur bi moo koy rey. Beneen bi ci topp mooy amul importance li muy wax, parce que même man bu ma Siteu jutoon si làmb, même man bu may kon man damaa bëre perte daanuma kenn, j'ai le droit de dire mon opinion. Fallou Galas, Même su doon man maag yaawu jaal, yaawu jaal sax moo ma ëpp valeur, j'ai le droit de dire mon opinion.
Ça n'a rien à voir.
Ça n'a rien à voir, mais gàtt xelam ak dofam moo tax chaque jour muy toog di ma gàkkal ay kàddu yu ñaaw, foog ni loolu dina ma reculer loolu ci combat bi ma nekk. Léegi nag Siteu si man 2010 laa ñëw écurie Lamsar fii 2010.
Ñu ñëw si.
2010, 2011, 2012 la bëre sama premier combat.
Ak kan?
Def ak bébé Modou Lo. 2012 laa, le 9 avril 2012 laa bëre sama premier combat. Boobu Siteu kenn ñëpp xam nañ ko ci làmb. Maa ngi moom sax bokkuñu, maanaam bokkuñu génération. Siteu bi muy bëre boobu maa ngi xaar. Bi may jàng bëre man boobu Siteu mu ngi bëre arène. Est-ce que comprendre fu may waxee? Kon ku bu taxawee naan man maa jiitu Siteu si làmb, maa ko jiitu écurie Lamsar, loolu sax yoonam di cee nekkul. Parce que man ak Siteu dañoo bokk écurie. Même bu ñu xuloowee moom dafa waroon xool lu ñu jubóole. Mais warul toog di mel ni man damaa am naqar ci Siteu lu baax lu muy def, te man ak Siteu ñu séq bokk jàmm, fu ma toog di ko waxal lu baax, ma xuloo ba tàyyi ndax jëmmam. Te man leer na ma ni xuloo Siteu xuloo na ba tàyyi ndax sama jëmm. Kon même Jamaïcain bu gisee ni man ak Siteu dañu am malentendu, même bu doon nit ku baax la dafa waroon yor pusoom di ñaw, mais toog ne man da xoolal dafa def allusion que ni man damaa soxoree Siteu.
Mais yow ak Jamaïcain lan ngeen jot exactement?
Xaw ma ko sax, man Jamaïcain xaw ma ko, fii la ma dig combat ne daf may tëggal combat, wax ko àdduna bi yëpp di ko dégg muy fen.
Jote leen dara.
Fii la ma woo, poocaa ngi toog, ne ma Tafa Gueye numéro 2 laa la bëggoon a jox, waaye Tafa Gueye numéro 2 amul licence. Teguñu ci yàllaa ay ci potum pour teguñu ci 3 jours ba dégg Tafa Gueye numéro 2 ak ñaabu ndaw taxaw na. Day fen, maanaam koo xam ne dafa mën a fen, fenkat la, du wax dëgg. Léegi yow mu moo maanaam li may du moom kese la déranger, na noppal boppam.
Position bi nga jël moo ko arrangé wul.
Man li may wax du Jamaïcain rek la déranger, ñi mu déranger bari na. Ñi ma ci yàgg a xeex tamit bari na, mais ñooñu ñëpp xola naar sokaas keroog wax na la ko, nee na Kona yàgg naa xuloo ak moom ndax ñàkkoon a bokk ak moom gis-gis. Mais nee na damaa toog xool, damaa xam ne moo nekk ci dëgg, ma ñëw ànd ak moom. Naar sokaas bi mu koy wax man boo saxaluma ko lem. Du moom kese de, Jamaïcain gis nga li muy def nii, ñu ko am na ñu ko jiitu woon, def nañ ma lu nekk pour am ndam si man, mais ñoom ñoo mujj toog nekk sama ginnaaw naan Kona ay li yowoon li mu doon wax dëgg la. Te loolu mooy dëgg, mooy constance. Man li ma nekk dama koo gëm, xam ne mooy dëgg. Ku ma ci fekk maa nga ca, ku ma xoolal, ku ma ci fekkul fàllu maa nga ca. Gis nga Jamaïcain day sonal bopp, xam nga la lay mujjee? Oh vraiment non, booy bi vraiment moom ci dëgg loolu lay mujjee, barki Cheikh Fall. Parce que li may def damaa am ultime conviction, xam ne li ma nekk dëgg la, ndax 2017 ak léegi du caaxaan. Lu nekk soppeeku na fi, lu nekk xajoon na fi, amoon naa ay opportunité yu nekk mu changer sama discours. Mais chaque jour je suis aux côtés du peuple, chaque jour maa ngi dénoncé lu doxul si làmb, chaque jour maa ngi kaasal mbër yi, maa ngi kaasal ñi nga xam ne dañoo néew doole.
Alors position boobu nga am Kona par rapport ak dëkk bi, de plus en plus doo tiit mu daal di mën a enfreindre sa carrière jëm si li nga xam ne moo di yenn activités yi nga xam ne te war na ko si mën a dugg exactement, parce que fii su ëpp nag état bi moo leen financé entre autres. Est-ce que des fois doo tiit pour yëf yi daal di mën a yàqu wala comme sax nga am ay quelques gàllankoor par rapport say activités?
Waaw, xam nga man wax naa ko sama introduction, nee naa la ñun combat bi bi ñuy dugg seet nañ ko, seetantal ko, segg nañ ko, seggaat ko. Man dam je suis né révolutionnaire. Man ñi ma bokkal classe, kii nii booy bi capot mi, maag magam ñoo bokkoon classe, il est en France actuellement. Dafay seede si man. Man bi ma nekkee classe, lépp luy revendication man maa ko daan revendiquer classe. Sem caaro yu dëñ, maanaam ñi ma bokkaloon classe ñu ngi dund, deewaguñ. Maanaam man awma sama histoire mënul raaf parce que yàggaguma, ba ma juddoo yàggul. Sem caaro yu dë caaro yi, boo demee Malika nga dem sem Malika plage, jàngee naa fa. Sem caaro yu dë ma jàngee fa.
Tur ba Abu doole
Amoon na suñu waa classe boo xam ne ndeysaan anecdote, Khady Diop la tuddoon, teint noir nii. Dafa amoon crise d'asthme da ko daan daaneel. Benn jour Capo Lyrics crise d'asthme bi daaneel ko, ñëpp daw yuuxu. Temps yooyu la affaire jinne may mun a amoon. Mais man xam naa ni xam naa ni moom loolu dalu ko, dafa am crise.
si école yi.
Man xool saagam, gisuma mu indi pompam, parce que à part école dañoo amoon lu ñu sekkoon loo xamante ni man xama loo yoon la ma xam lan moo ko dal. Ci laa ko tànk yóbbu ko infirmier ba, fekk fa infirmière bi, mu ne ma infirmier bi mu ne ma fii amul, amuñu lu ko soutenir quoi. Amuñu garab. Man leen kii dara jotu ko, pompe kese mooy problème am, bu ñu ko pompoon léegi mu jug, asma la am. Mu ne ma noo fi am loolu amu fi. Ma ne ko jox leen ñu dem jënd. Ñu ne li ma dem bureau principal. Principal mu ngi may dégg, booy ñoom Amadou Elise Bodian ñu ngi may dégg, ñi ma bokkaloon classe ah ñu ngi may dégg, ñu ngi may dégg. Donc ma dem fekk principal bi di waxtaan ak doomam bu jigéen. Ma ñëw nuyoo ne ko monsieur, mu ne ma ko Konaté lan la, ma expliqué ko cas bi. Mu ne ma demal, maa ngi ñëw. Ma dem taxawaat lu yàgg, mais 5 minutes ñëwul, ma delluwaat. Mu ne mais Konaté, je t'ai dit que j'arrive. Ma ne ko eh bu doon sa doom ji moo tëdd. Ma ne ko bu doon sa doom ji toog moo tëdd fële, doo ma ne xaaral, mën ngaa ñëw xool doomu jàmbur ji wala munoo ko, ndax caisse sociale école bi lan lay jëriñ? Kii dafa feebar, pompe moo ko tee jóg, te su deewee je vais vous dénoncer. Génn génn bureau bi bàyyi ko fa. Monsieur le principal daa bàyyi li mu doon def, fekk ma fa. Ñu ñëw dem jënd ji pompe ndaw si mu nekk hors de danger. Mu woo ma bureau ne ma vraiment je suis satisfait, mais bu ëllëgatee na nga teye parce que je suis le principal. Ma ne ko dëgg bu taxawee amul principal. Te ni ma la ko waxee noonu la demee.
Donc comme
Kii bu dekkoon dee na, non assistance à une personne en danger laa lay taxawee, dama lay dénoncer.
ok,
Kon man nii laa mës a mel.
combat bi du tey.
Combat bi du tey, je suis né révolutionnaire.
Ah
Man noonu laa mel, je suis né, man dama doon suma maam Soundiata Keita. Man sama deret moo ma sonal. Je ne peux pas parler de moi, man bëgguma wax si man, mais sama deret moo ma sonal man.
Effectivement.
Kon Jamaïcain, il n'a qu'à mu noppal boppam. Beneen bi si topp.
Si mais ñu tëj chapitre bi rek par rapport Ak sa xarit bi.
Li ma koy tëjee.
Bi mu ne da nga kaa tëj kaso te taxaw woo ko exactement.
Ok.
Fii naka la demee ak kooku mooy kan?
Ok, moo la wax ne nag, maanaam nit koo xam ne day toog di fen, rusul ni moom moo ngi fen. Ba tafaa Ba booy boobu mu doon défendre, xam na ni moom day fen.
Histoire boobu am na. Histoire boobu am na.
Waaw, booy bi muy défendre noonu, kooku du sama xarit. Sama rakk la, rakk la. Pocho miy toog du ma bàyyi ma fen. Man ba ma dëkkee Lamsaar, xam nga boo nekkee mbër, ñëpp dañuy ñëw si yow. Booy bi dafa ma nekk, dafa ma takkoon di ñëw si man. Moom magam promoteur la, ma magam la ko mën a jaam, maanaam manager la ci làmb. Su ma waxoon turam nga xam ko. Mais bugguma yàq deram. Ki ma tuddee boppam Kona 2, rakk kooku la. Ñoom ay mbokk lañ, ñu bokk benn koñ. Booy bi def jéyee ci kër gi mu ñëwoon, maanaam booy bi Louga la dëkk, def jéyee ci kër googu. Am na benn tantam bu dëkk ci kër gi xam ne moo yaayam ñoo bokk. Ñu jiiñ ko fa sàcc moom booy bi. Buñ ko fa jiiñee sàcc, comme booy bi day ñëw ci man, bi mu ñëwee ci man, ma fat ko sama kër. Dem joteeg waa kërama. Pour man dañ kaa tooñ, pour man xëy na peut-être li mu fa amul yaay, xëy na peut-être sama rek émotion jàpp ma, ma joteeg jabaru promoteur boobu noonu la sàccoon ay pitaxam moom booy bi. Booy bi Jamaïcain di wax, du sama xarit, benn booy la bu ma toppoon. Ma ñëw dal seen kaw ne leen bàyyi leen li ngeen def, kii waroo leen ko tuumaal. Mais comme da ngeen ko génnee, dinaa ko fat. Ma fat booy bi, ndekete sàcc laa fat. Waaw, ndekete sàcc laa fat. Sama yaay, xam nga Yàlla da doon dogal day xëy di dem caaro yi di ndugg ji. Sama yaay bu ma jur. Di dem ndugg ji, bu ñëwee jaay table moom ay géej ak yooyu lay jaay quoi. Sama yaay teg posetam, dugg ci néeg bi, am lu mu doon jël, génn, poset bi ne ko foo ma tegoon benn fàcc ay si. Ndekete booy bi bi muy xëy rek la fobeere poset bi génn ak moom. Sama yaay wax ma ko, ma ne ko non, xam naa peut-être da nga ko tegee xel, ñu bàyyi loolu mu jàll. Pocho ngi nii, ah, je parle sous son contrôle. Xam nga man du ma fen, parce que rus naa fen, toog di fen, nit ñi di ma dégg te mat borom, maanaam mbokku gel bi, mbokku xale bi ñu ngi may dégg. Kenn ki man la tuddee boppam, am na mbokkam boppam Kona 2 man la tuddee boppam.
Donc xale bi da nga ko doon défendre.
Dama ko doon dimbali léegi.
Mu ñëw def la lii.
Foofu laay daanelee. Non, moom defuma dara, Jamaïcain mooy fen. Moo tax booy bi du ma tudd turam parce que moom defuma dara.
Maanaam mu def lii sa yaay. Parce que dafa sàcc sa yaay.
Waaw, Mais xam nga loolu folie de jeunesse, loolu mën nañu ko nangu. Parce que booy la. Ñu defee loolu, mu sàccaat gaz ci kër gi. Ma def samay investigation ba xam ne moo sàcc gaz bi. Ma woo ko, napp ko, mu avoué ni moo sàcc, moo sàccoon sama poset yaay, moo sàcc gaz, même pitax yi ma ko doon xulool sax ne sàcc ko, ndekete booy ko sàcc. Poocoo ngi di ma bàyyi fen, booy bi dañu koo takk guddi, yaayam daf ma ko dénkoon. Magam rakku yaayam bi nekk ci kër googu dénk ma ko. Booy bi sama kër la doon tëdd di fa fanaan, te pourtant seen kër mu ngi ci koñ bi. Léegi nag ba mu demee gis li ma ko defal, féete ko féete papa, mu jël turam teftal ci Kona. Jaru may tudd turam parce que il est encore jeune, bugguma yàq avenir am. Mu jël turam toftal ci Kona parce que reconnaissance boobu la bëgg a dox sama digg, parce que dama ko taxaw taxawaayu bàyyi yaayam, papam woo ma ne ma yow laa dénk xale bi. Bi loolu amee, ñu yóbbu ko géej. Kii du ma bàyyi ma fenn, guddi lañ ko yóbbu géej, parce que man damaa yor samay système yu may yaraatee. Parce que sama benn mag ndeysaan, papaay Uñaa Ndiaye ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sëñ Moustapha Ndiaye, da daan wax ni yat bi mu ñaanee day tooy ba am ko dara tawatu ko. Xanaa xamoo booy yi ñuy tëj yëpp, bu ñu leen yóbbu woon géej, am nañ def ak moom, dañuy bàyyi, dañuy sippi ay épreuve laa ko yóbbu, teg ko ci code, teg ko ci code, teg ko ci code ba mu changé. Ñu yar ko, yar ko yarin wu am solo, mooy yi ñu daan yaree bu njëkk, mooy dañ lay teg ci code, après mu changé.
Maanaam ko comprendre ci code boobu.
Waaw, mais dañ lay manœuvrer rek comme ni militaires yi di yaraatee rek. Man même booy fii sàcc yi, bu ma jàppee noonu laa leen di def.
Ci côté.
Du ma la rey, mais dinaa la def loo xamante ne nii, waaw, yaa ma gën a xam. Waaw, donc du coup ñu ma si ma yóbbu ko ci yaayam. Booy bi jaral na ma ma jóge fii jël oto dem ba Louga. Jour boobu yaayam daf ma gis di jooy ndax taxawaay bu ma am. Ma jël booy bi, man bokk ma ak ñoom ñi nga xam dañuy jël mbër yi di leen exploiter, jël ay booy yu nekk dans le besoin di leen exploiter, di leen jox ay billets, di leen man damay dimbali nit, damay fekk nit mu nekk ci lëndëm, ma indi ko ci leer. Bi ma koy yóbboo, yaayam mu ngi may dégg, ma yóbbu ko ba Louga, yaayam kontaan, ma def fa 2 jours pour ñu utal ko ay ñaan pour mu bàyyi sàcc. Est-ce que yaa may dégg? Yaayam ñu nekk si, ñu nekk si, ñu ne yaayam na ma kii muy dund muy dee, dama la koo dénk. Donc Yàlla dogal ñu ñibbisi, ma bàyyi ko foofu pour mu nekk teg ay traitement am, yaayam toppatoo ko, genre yooyu, ma ñibbisi Dakar, nekkaat sumay activité. Booy bi jugewaat foofu ñëw nekkaat si ay affaire ba mu yàgg, ñu foog ni changé na, mu marchand ambulant la, ba yàgg mu commencé waat si loolu. Yàlla dogal nag man dëkkatuma Lamsaar, ma ñëw tuxu Apix. Gisanteetuñu. Xam nga xëy na peut-être ñu ngi doon déggante, mais gisanteetuñu, nekkatul si man, nekkatul si ma responsabilité. Parce que bi ma demee ba xam ne kii nii mooy loolu, mun maanaam fi yoon bi mu jël, waaw, mooy loolu, daf may sali sax, parce que am naa tur boo xam ne tey du ma ni may gisee nii, man du ma ànd ak ko jubati. Yàlla dogal na même booy fii nii, des fois bu ma jàppaan sàcc, booy danaa ma Kona, non, ñun ñoo lay supporter, yow waroo ñoo kii. Ma ne eh, Bu leen neexee moo amee combat bu leen ñëw. Képp kuy sàcc ci cité bi ma la jàppee dama lay escanté. Ma xam la ma ñàkk la xam. Man Yàlla moom bindee noonu, man du ma ànd ak ku jubati, du ma def détail tamit, du ma ñàkk fay, damaa bëgg lu la neex ba may bàyyi injustice di am, déedéet. Booy dañ ma koy des fois booy TP yi sax dañ ma koy kon naa ñun dañ lay supporter, mais bu duggee ci cité bi nga ñuy lijjanti, dañ ñoo war a bàyyi.
Toi du
Man leen du ma leen lijjanti. Ku ci dugg ci cité bi jël alalu jàmbur, bu ma la jàppee du ma la xam. Donc bi loolu amee, ma ñibbisi nekk si li ma nekk. Benn jour Kara Doole moom woo téléphone ne ma Kona, parce que booy bi tamit day mbubboo sama tur, fu mu dem danaan man maay diw bu Kona, man maay diw bu Kona, man maay diw bu Kona. Xam nga taa ne ma sa booy bu am na sa benn rakk, am na ñoom pour ñoom maa ngi moom a bokk ndey ak baay, am na sa benn rakk bu doon def, bu doon dóor xaw ma fan ci buntu stade ba, jàpp nañ ko, mais booy dañ ko doon escanté, mais man maa tax. Mu wax ma loolu moom Kara Doole mu may dégg, xam man rus naa wax loo xamante ni Kara Doole day toog naan man damay fen.
Ok, allez-y.
Bi loolu jàllee, booy bi nekk di continuer, xaw ma si lu mu nekk, nekkatul sous ma responsabilité. Woo naa ay woy juróom, wax naa lu leer, woo naa parent bi nekk fii, wax ko lu leer, comprendre nga.
Ah.
Léegi nag man lu si sama yoon, su booy bi defee plaignant fii Ndakaaru, ñu yóbbu ko kaso, man la mos sama yoon. Xanaa xamoo sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay, man dem na stade génnee jaasi, masu gunaas moo amoon, génnee jaasi, ñu tëj ko un mois, teguma sama tànk ci kaso ba. Xanaa xamoo loolu? Sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay dem na stade yoon, mu génnee fa 37 di xeex ak ay nit di ak xaw ma lu mu doon def.
Donc su la
Sama rakk laa ma bokkal ndey ak baay, ñu tëj ko un mois kaso, teguma fa sama tànk.
Alors.
Waaw, déglu rek, déglu rek, dama lay wax rek pour mu leer ma ne man yii mu may wax nii nekkuma ci yooyu, day tooñ. Bi loolu amee, jàpp nañ booy bi, defaat na benn jëye, moo def xaw ma def ma.
Comme da ngaa doon wasulu àq si booy bi.
Waaw, dama ne defaat na benn jëye, xam nga moom dafa ne sama xarit la. Kii du sama xarit, sama booy la, sama doom la sax ci man. Mais ba ma ci jaamoo Yàlla ba xam ne fii laa mën a yem, te man sama tur mayatuma may ànd ak koo xam ni dañ ma naan day def kat la am du def kat, parce que ku lay ut jotu la mën na jaar feneen. Sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay sax bu jubul dama koy bàyyi, du ma séq ak moom dara, ndax xam nga moo tax mën nañ jaar ci moom ba atteindre ma. Est-ce que yaa ngi comprendre fu ma bëgg a waxee?
Ok.
Du coup jàpp nañ booy bi, yónnee na benn, am na benn nit bu mu wax ni waxal Kona dañ maa jàpp. Nit kooku ñëw wax na ma ko, mais man dew ma fa, du ma fa teg sama tànk, du ma fa dem, parce que day mel ni damay encourager kii ci jubadi gii mu nekk. Est-ce que yaa ngi man nekkuma si loolu, man du ma layal jeel man. Xanaa xamoo loolu?
Wax na la ko, mais demoo.
Man du ma layal jeel man. Xam nga luy jeel man? Am na ñoo xam ne ay jeel man lañ, maanaam dañ leen di jàppee dara léegi-léegi, nga dem layal leen, ñu génn suba ñu defaat le pire dugal.
Ñu delluwaat. Ñu delluwaat.
Léegi yow da ngay am responsabilité ci loolu.
Mais les habitués.
Te man li may xeex dafa wokkul ci loolu. Man du ma ànd ak ku jubadi. Su ma wasloo ci yow àq ba xam ne yow tu es irrécupérable, dama lay baax, parce que Yàlla moo ma gën a baax te deful ñëpp baax. Kon man du ma jéem a imposer sama bopp naan damay jéem a baaxal koo xam ne bëggul baax.
Comme wan nga ginnaaw booy bi.
Kon ba ma bañ ko mujjee jeel nii, deew ma fa. Nit wax na ma ne ma Kona diw nee na mu ngi bërëb sàngam, ma ni leen ok rek, nekk ci lu ma nekk, dew ma fa. Te bu bokkoon ndey ak baay du ma fa dem, parce que ma moo tax, parce que dafay mel ni damay encourager jeel man, tax booy bi jeel man la bëgg a doon quoi. Parce que nit ki bu fekkee da nga dugg kaso tey, ñu génnee la fa, nga duggaat, ñu génnee la, boo fekkee da nga fay dem répétitivement, bu ñi lay jàppale dafa mel ni kon ñooñu ñoo lay encourager. Est-ce que comprendre fu ma waxee? Te man bëgguma dugal sama loxo ci lépp loo xam ne injustice la.
Ok.
Man je suis quelqu'un, je suis un légaliste. Kon booy bi loolu la fa demee. Léegi nag ba mu génnee kaso moom, dafa kii sax dafa mën a doon Jamaïcain, dafa mën a tooñ. Moom bi mu génnee kaso léegi tuddeetuma boppam, an damaa wax ne alhamdulilahi rabbil alamin. Pourtant booy bi mu ngi lire samay statut, mu ngi sama numéro, mu ngi lire samay statut. Est-ce que ñeme na maa wax sama bët bi suufa ngi si? Xalaatu ko, parce que xam na man xam naa. Mais Jamaïcain comme moom lu yàq sama der lay wër te amul tous les informations qu'il faut, léegi moom moo wayadi. Booy bi mu ngi lire samay statut, mu ngi may gis chaque jour, mu ngi lire samay statut, ñemewu maa wax sa bët bi suufa ngi si, parce que xam na fi ñu jaar man ak moom. Bu ñu jàkkaarloo woon du siggi xool ma. Xam na tamit ban mbëggeel laa ko bokkal sama biir xol bii. Léegi moom ba mu génnee léegi, mais léegi tuddee na boppam beneen bër, léegi turam teg na ci keneen.
Bàyyi na la.
Waaw, bàyyi na ma.
Ok.
Waaw, léegi kon ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, turam léegi beneen nit la siy teg. Léegi lu sama yoon ci Jamaïcain génn naan dama doon ànd ak mais ku ko dégg day foog ni dama amoon xarit boo xam ne dama doon ànd ak moom, xarit bi nekk si jafe-jafe ma seetaan ko. Xam nga loolu la ñuy yaakaar, te kekk kii fi ñu jaar booy la koo xam ne sama rakk-rakkaat la.
Ok.
Jubadi doon def ay affaire, ma koy récupérer, xuloog sax ay mbokkam ndax moom ñooñu mujj am dëgg sama kaw. Kon soo dee nit da ngaa war a toog teey, su defee dara boo si mënee wax jàmm nga wax si jàmm, soo mënul nga noppi. Loolu laa def, toog sama rukk, te loolu sama droit la. Kon Jamaïcain moom mooy wax, waaye booy bi du wax, mbokki booy bi du ñu wax.
Alors am na solo si li nga xam ne moo di leeral yi nga xam ne itam indi na ko par rapport ak kaaw ki nga xam ne moo di Jamaïcain, par rapport ak vidéo bi nga xam ne itam seetaan nañ ko. Donc kon naa ñëw na si ponk par ponk jëm si digganteem ak moom ak ki nga xam ne moo di Siteu, waaye itam nu mu duggee écurie li nga xam ne moo di Lansar, waaye itam boy wi nga xam ne itam moom ki nga xam ne moo di Jamaïcain jàpp na ne xaritam la. Kon naa indi na si ay précision que ni booyam la, da ko doon jàpp di si wax li nga xam ne moo di àq, waaye dem na ba booy bi kenn mënatu koo indi, mu daal di koy bàyyi ba booy bi sax ba mu génnee changé na li nga xam ne moo di turam, tuddee na ko li nga xam ne moo di keneen.
Waaw, tuddee na keneen boppam.
Donc je pense que c'est clair.